Voilà, salaamaaleykum mbokku ami internet yu Univers Info ak Dakar Plus. Boobu ba tey ñu ngi leen di toppal xibaar bi nga xamante ni Sénégal ak àdduna ñëpp ñu ngi koy xaar, ndax ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, Adji Raby Sarr, d'après seen procès bi nga xamante ni amal nañ ko ni ki bërki démb, gis ngeen verdict bi nga xamante ni moom moo ci amee woon. Bi mu amee tamit, gis ngeen li nga xamante ni moom mooy jeunes yi noonu la ñu def, li nga xamante ni wàcc ci terrain bi, ñii di taal, ñii di yàq, ñii di def quoi que ce soit ak lu ci mënti am, ñoom la engagé. Mais ñi nga xamante ni moom mooy Univers Info ak Dakar Plus dañuy topp xibaar boobu, dañuy topp actualité boobu, ñëw di leen taataanal li nga xamante ni actualité la. Parce que boobu ba tey ñu ngi gis yenn saccagement yi nga xamante ni mu ngi am ci Auchan yi, ñu ngi gis yenn boutique yi nga xamante ni ñu ngi koy toj, mais aussi ñu ngi gis yenn oto yi nga xam ne ñu ngi koy taal. Ba mu waral tey fii nga xamante ni moom mooy ci HLM Grand Yoff, ñu ñëw fii nga xamante ni moom mooy ci Auchan bi pour mën leen taataanal d'après bi nga xamante ni saccagé nañu Auchan bi, ñu xool li nga xamante dégâts yi nga xam moom lañ ci amee. Kon topp leen ñu dugg xool li nga xamante ni moom moo fi am léegi léegi. Voilà, ba tey yéen ngi gis li nga xamante ni moom moo am fii ci Auchan bu HLM Grand Yoff, tout juste fi nga xamante ni moom moo nekk ci hôpital américain yi. Gis ngeen ni xale yi saccagé nañu ko comme ni ngeen ko gisee woon démb en image. Gis ngeen leen, ñenn ci ay xale lañ fi fekk ñoo xamante ni ñu ngi ñëw fii di dajji li nga xamante ni moom mooy ferraille yi. Gis nga di jëlaat yeneen bagage yi nga xamante ni gis nañu ko fi. Fii daal mën nañ ñi desatul dara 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 dara, ndax li nga xamante ni moom lañ fi doon fekk comme li nga xamante ni moom mooy marchandise yi nga xamante ni daan nañu ko fi gis, li nga xamante ni nit ñi moom lañ doon jaay, dara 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 des fi, dara dara des fi. Gis ngeen lu dul feeraay, lu dul feeraay amu fi. Waaw, moo tax gis ngeen ko ci biti, ñi nga xamante ni ñoom ñooy yenn ci ay charretier, ñenn ci ñi nga xamante ni ay xale lañu, ñoom ñoo ñëw di jël li nga xamante ni moom mooy feeraay yi pour mën ko yóbbu fële nga xamante ni fi ñu koy jaayee, ndax ñoom dañ ciy am ab dërëm ak ñaar dërëm goo xamante ni ñoom dina leen satisfaire. Kon mu mel ne ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñiy xale yi nga xam ñoom ñooy def loolu sax xamuñu réellement li nga xamante ni loolu la manifestant yi di manifesté wu, donte ci dañ ciy nemmeeku ñoo xamante ni li nga xamante ni dañ koy def kenn mënu ko cautionner, kenn mënu ko rafetlu, ndax tamit tooñ la, ndax tamit yàq la. Ki nga xamante ni moom moo investir li nga xamante ni moom mooy Auchan bi tey bu la doon defal li nga xamante ni moom mooy bilan, di nga xam ni ñàkk na lu bare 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 loo xamante ni kenn mënul xam nu mu toll, kenn mënul xam ni nga xamante ni noonu lañ ko mën a décrire. Gis ngeen fekk tuñ fi dara loo xamante ni xale yi mën nañu ko jël lu dul lan, lu dul li nga xamante ni moom mooy ferraille yi. Waaw, mais hors de loolu gis ngeen ni yàq nañu li nga xamante ni moom mooy kees yi, yàq nañu li nga xamante ni moom mooy lépp daal, lépp lépp lépp. Yéeme na, yéeme na lool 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 lool, yéeme na lool lool lool. Fii lu waay wax rek am nga loo bàyyi. Gis ngeen xale yi, gis ngeen xale yi ñu ngi fii di jël li nga xamante ne moom mooy yenn ferraille yi, parce que ñoom loolu la ñu mën a jël pour mën a dem fële nga xamante ni di ko jaay. Ah, ci ñu ngi ñuy jënd li nga xamante ni moom mooy ferraille yi. Mais daal li garaaw na, li garaaw na lool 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 lool. La ilaha illallah. Ah, gis ngeen frigo yi, gis ngeen frigo yi, gis ngeen frigo yi. Maanaam fii yàqu na complètement, complètement laa wax. Mais encore une fois ñuy woowaat jeunes yi nga xamante ni ñoom ñooy manifesté wu, mooy mun nañu manifesté wu mais dans les règles de l'art, parce que tamit am na loo xamante ni yoon mayu leen ko, mais aussi am na loo xamante ni yoon may na leen ko. Waaw, mais tey bu ñu gisee lii nga xamante ni moom la ñu gis ci yenn ñaawteef yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko depuis bi verdict bi daanoo, maanaam ñi ci lor bari na, bari na lool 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 lool. Gis ngeen xale yi ñi ngi daaneel li nga xamante ni moom mooy yenn ci ferraille yi. Ah, mu nekk lu garaaw, lu garaaw, lu garaaw, lu garaaw loo xamante ni kenn mënu ko, kenn xamul lu ñu koy qualifier. Gis ngeen xale yi ñu ngi génnee yenn ci ferraille yi nga xamante moom lañ fi fekk pour lan am leen loo xamante ni ñoom dinañ ko mën a jaay ñi nga xamante ni ñoom ñooy ferrailleurs yi. Gis ngeen leen ñu ngi koy génnee ndànk-ndànk, mais amatul leen loo xamante ni nemmeeku nañ ko fi. Ndax tey lii bu ngeen ko xoolee xam ni lu ñaaw la, tey lii bu ngeen ko xoolee xam ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Auchan ñàkk nañu lu bare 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 bari loo xamante ni tey ñun personnellement mënuñu ko xayma, ndax lii foo xool xam ni bëri na. Gis ngeen lii nga xamante ni moom moo nekkoon Yenn chariot yi nga xamante ni moom la ñuy def marchandise yi. Ah, Auchan bee ngi rapajo, Auchan bee ngi tooy xepp, Auchan bee ngi yàqu yaxet, Auchan bee ngi doy waar. Ndax lan? Ni nga xamante ni xale yi def nañ ko ni ki démb fii ci ay Auchan yu bari yoo xamante ni nemmeeku nañu leen. Mais présentement ñu ngi ci bii nga xamante ni moom moo nekk fii ci HLM Grand Yoff, fi nga xamante ni moo dend ak li nga xamante ni moom mooy hôpital américain yi. Gis ngeen xale yi lañ fi fekk, ñoom ñuy jël li nga xamante ni moom mooy ferraille yi pour mën ko jaay, ndax ñoom gis ngeen leen. Ah, ya ilaha illallah, lii garaaw na Kalidou, lii yéeme na, lii kenn xamul nuñ ko mun a qualifier, kenn xamu ko, kenn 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 kenn. Mais yéeme na lool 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 lool. Ba tey booy ñu ngi jël li nga xamante ni moom mooy ferraille yi. Ah, gis ngeen leen, parce que démb gis ngeen image yi nga xamante ni ñenn ci ay mag, ñenn ci ay jeunes ñi ngi ko doon def, mooy d'après bi nga xamante ni toj nañ li nga xamante ni moom mooy Auchan bi. Gis ngeen leen, ñii ñëw nañ di jël li nga xamante mooy boisson yi, ñii ñëw di jël li nga xamante ni moom mooy ginaar yi, ñii ñëw li nga di jël li nga xam moom mooy suukar seeg meew beeg ceeb bi. Bàyyiwuñu dara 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 dara. Tey fii nga xamante ni moom mooy ci Auchan bi, mënoo fi génnee lu dul ferraille. Moo tax xale yi gis ngeen leen, lu dul ferraille ñoom mun ñu ko fi am. Mu nekk lu doy waar loo xamante ni fu ko waay nattee rek weesu nañu ko. Gis ngeen ko, gis ngeen ko, gis ngeen ko, gis ngeen ko. Ah, lii yéeme na, lii doy na waar, lii ëpp na tool. Ah, ba tey fii nga xamante ni moom mooy Auchan bi nekk fii ci HLM Grand Yoff, dend ak li nga xamante ni moom mooy hôpital américain yi. Gis ngeen leen, xale yi ñoom ñoo fi ñëw ci suba ba léegi, ñoom ñoo fi nekk di jël li nga xamante ni moom mooy ferraille yi, ndax ñoom ferraille lañ fi amee. Mais leneen li nga xamante ni mooy marchandise yi nga xamante ni moom lañ fi doon nemmee ko ci nit ñi di ko jaay, jeunes yi jël nañu ko démb. Gis ngeen ko en image, mu nekk lu ñaaw loo xamante ni kenn mënu ko rafetlu, parce que tamit ak lu mënti am ñoom war nañu manifester wu, ak lu mënti am nañu def li nga xamante ni yoon na leen may, mais dans les règles de l'art. Parce que boo fekkee dañoo manifester wu di dugg ci ay boutique ñoo xamante ni seen yoon nekku ci, bu fekkee dañuy manifester wu di nekk ci loo xamante ni ñoom ah yoon mayu leen ko, loolu nag moom kenn mënu ko conditionné, kenn mënul rafetlu loolu. Kon encore une fois dañuy waat jeunes yi nga xamante ni ñoom ñooy manifester wu, mën nañ manifester wu, mais dans les règles de l'art comme on dit, parce que tamit am na loo xamante ni yoon may na leen ko, mais aussi am na loo xamante ni yoon mayu leen ko. Ah, ba tax na ñi nga xamante ni ñoom ñoo ciy lorule, ñoom ñooy ëpp ñi nga xamante ni seen yoon nekku si. Waaw, kon ba tey fii ci HLM Grand Yoff ci Auchan bi, gis ngeen ko, lépp loo xamante ni xibaar rek, incha allah Univers Info day def équipe comme ni ñu ko daan defee, ñëw taataanal leen li nga xamante ni ñoom warlu nañu ak suñuy internet ak Dakar Plus. Ndax gis ngeen ko, naaj bi tàng na, xale yi ñu ngi fi, ñoom ñu ngi jël li nga xamante ni moom mooy ferraille yi pour mën ko yóbbu fële ca ferrailleurs yi pour mën ci am weccit goo xamante ni ñoom na leen satisfait. Ndax sax gis nga ñoom ay xale lañ, mais duñu xam sax li nga xamante ni noonu la demee, duñu xam sax li nga xamante ni jeunes yi ñoom moom lañ doon manifesté wu. Lu dul lan, ñoom dañuy ñëw jéem ci am leen loo xamante ni ñoom dina leen satisfaire ci weccit bu ndaw boo xamante ni du doon dara. Donc ñu woowaat tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy parents yi, ñu téye li nga xamante ni ñoom ñooy seen i doom. Waaw, ndax tey fii nga xamante ni fii la ñu nekk ci Auchan bi, ñaar ñu ko yàlla seen yoon si ne mën na si arrêté ay xale yoo xamante ne ay tout tànk lañ, mën na ci arrêté ay xale yoo xamante ne amaguñu âge bi nga xamante ne sax war nañu mën a dund ay peine yoo xamante ni moom mooy loolu. Mais gis ngeen ko booy, man lii dara laa si xamul lu dul xaw ma la ngeen di def fii yéen ay tànk ay xale yu ndaw yéen. Lii lan la, lii lan la ni? Ah booy, lii lan la booy? Yéen li ngeen di def nii wóorul de. Ah, gis ngeen ko, mu nekk ay xale yu ndaw yoo xamante ni man doo xam sax nan nga leen fu ñu jógee, xale yi doo xam nan nga leen war a mën a wax, ndax lan ñoom gis ngeen leen ñu ngi fi ñenn ci ay charretier di jël li nga xamante ni moom mooy ferraille yi. Mais daal yéeme na te doy na waar, yéeme na te doy na waar torop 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 torop. Kon encore une fois xam naa dañuy jóge fii demaat ci beneen Auchan wala boog demaat ci beneen lieu boo xamante ni saccagé nañu ko comme ni, incha allah ñu wan leen li nga xamante ni après li nga d'après bi nga xamante ni ñoom def nañu li nga xamante ni moom moo fa doon amee, ñu wan leen image yi nga xamante ni moom moo fa amaat présentement d'après loolu. Kon léegi léegi jaa ngeen jëf.